Juróom-benneel. Ñu taxaw woon démb fi Sëriñ Basiiru doon waxe ci xew-xew yi nga xam ne moo xewoon ci famille bi sëriñ bi bokk, ci seen diggante ak Maba Jaxu, ànd gi ñu àndoon ak moom demoon Saalum ngir taxawal lislaam ak la ca xew lépp ci ay xew-xew yu bare bare yoo xam ne junj na ko. Waxoon itam ne yooyu muy wax lépp tam xaw a dem ba mel ne dafa yaatu, nettali histoire yooyu ak xew-xew yooyu tax koo jóg, waaye li ko tax a jóg rek mooy laytaayal la, ndax ca kanam du ñàkk mu wax ci sëriñ bi diggam ak wóor yi fi nekkoon ak seeni doxiin, wax itam ci ay xew-xew yu fi xew yoo xam ne dana am ak jokkoo ak doxiinu ceddo yooyu jiitu woon ak wóor yo jiitu woon ak kilifa yi doon woote jihaad. Ngir nga mën a dégg loola nag, kon faawu laaj na mu laytaayal la lii ngir boo ci yeggee mu mën a leer ci yow. Ba mi ngi mujjoon taxaw ak ñun démb ci fi muy waxee ne sëriñ bi jàng na alquran ci loxol maamam Tafsir Mbàkke Ndumbe. Bim làqoo mu dem ci nijaayam sëriñ bu soobe. Bim làqoo, astaghfirullah, làqoogut sax booba, waaye gannaaw bi mu jóge ca nijaayam sëriñ bu soobe dellu ci kër waajuram Sëriñ Mor Anta Sali, yeggale alxuraanam foofa. Daal di ciy teg ne daal di dugg nag tàmbali ci njàngum xam-xamu diine. Mu ne te waxoon naa la ca gannaaw ne la waajuram ci jàngalekat yi gënoon a mag ci réew mi la bokk, daaraam it ci daara yi gënoon a mag ci réew mi la bokk, ca ba muy nekk Saalum jamonoy Maba ak bi muy nekk Kajoor itam, daaraam fu ne la ay nit doon jóge ci réew mi di dem di jàngi ci moom, ndax xam-xam bu ko Yàlla jox akuk wér akuk dégg. Mu wax ne sëriñ bi itam am njàngam da caa sóobu as ndiir su gàtt rek, daa di teel a fés ci xam-xam, teel a ràññiku ci xam-xam, teel a ràññiku lool it ci dajale fànni xam-xam yu bari, ba ña nga xam ne ñoom la jamonoon teel ñu doonoon ay jàmbaar, mu mujj sax raw leen ca fànn yooyee ñu ràññiku woon. Waaye loolu lépp itam mu boole koog ak dogu ak am yitte ci li ko tax a jóg, am yitte ci diineem lool ak taxawu diineem, am yitte itam ci bëgg a sóobu yoonu gaa yu baax ya, muy nit Yàlla yu jëkk ya, jaare ko ci sàmm teggin yi nga xam ne moom lañ daan sàmmonteel ak dëddu àdduna ak wan ko gannaaw. Mu ne ci jamono jooju nag mel ne ñaari mbir a ngi koy xëccoo, ndax ñaari mbir a ngi taxaw ci kanamam. Benn bi mooy mi ngi ci ron way juram, war a taxaw way juram, war koo liggéeyal, ak way juram ni mu doone woon kilifa ca jamono jooja, doon koo xam ne ay kuréel yu wuute yu bari dañuy daje si ci moom waxtu wu ne, ay ñuy jàng, dongo yu toll ci jàng, ay woroomi xam-xam yu jàng ba doon ay fóore ba noppi di ñëw ci moom di diisoo moom ak a jëflanteeg moom, ndax kilifa la. Wuur yi àdduna yi itam noonu, comme ni mu ko waxee woon démb ci diggam ak Lat Joor ak la ca xew. Mu ne sëñ Mor doonoon koo xam ne ci jamono jooju am na ñaar yum dajale woon yoo xam ne xamuñu woon keneen ku ko dajale, te mooy boole doon ab qaadi buy àtte, boole koy yor daara di jàngale, di jàngal mbooloo. Ñaar yooyu nag lu ci nekk doon loo xam ne doy na sa kiite, kon laaj na ku nekk ci saroon te doon ndaw lu jàmbaare mu war laa taxawu. Beneen bi ci des mooy dogu gi mu dogu ci diggam ak boroomam ak jublu Yàlla moom sëriñ bi, ak bëgg wan gannaaw nit ñi ak li ci seeni loxo, dëgmal boroomam, wan gannaaw nit ñi ak seeni coow, beru leen. Loolu itam yitte la ju mag ci moom joo xam ne dara mënta dox diggam ak moom. Ñaari yitte yooyu nag taxaw daje ci kanamam ak nu mu leen di boolee, mel ne def na ko jaaxle, ndax benn bi daa laaj jaxasoog nit ñi, muy taxawu sëñ Mor, taxawu kilifa day laaj lam nekk da nga cee ànd ak moom. Bi ci des laaj wan gannaaw nit ñi ak beru leen. Ñaar yi mel ne ñaar yoo xam ne boole ko xaw naa jafe.
Mu ne waaye ci pas-pasam ak pëstéefam akuk déggam gu ko Yàlla may xereñ, mu mujj dajale boole ñaar yépp ci anamu sellal yéeneem te Yàlla rekk tax, ba taxawaay ya muy taxaw way juróom muy sëñ Mor yépp mu jublu ca yéene dog ci dabu ci ngërëmul Yàlla rek tabaaraka wa taala, ba lu mu cay jëf ak nu mu mën a bindoo itam, yitteem ak yéeneem du ca doon dara lu may taxawu ko ngir man ci amee ngërëmul Boroom tabaaraka wa taala. Mu ne ba loolu mujj may ko taxaw ba mu taxawu sëñ Mor ak beru ya muy faral di beru di wéete ko jaamu Yàlla ak sóobu yoonu gaaya, ñaar yépp maase ànd daje, muy doxe doxin yépp ci jenn jamono, jëfam yépp ak melokaanam yépp ak léppam dugg ci biir sunu Borom tabaaraka wa taala, dara génn ko. Mu ne taxaw way juróom lool ci taxawaay yu rafet rafet rafet. Way juróom itam am ci moom kóolute lool, am ci moom kóolute gu rëy rëy rëy. Mu taxawu ko, toppatoo ko ngir xam ne sunu Boroom ca Alquran ba muy wax ci barab dafa wax ne li tax mu binduñu mooy ngir ñu jaamu ko moom Yàlla tabaaraka wa taala dong te bañ ko booleeg dara. Lam ca teg mooy rafetal ak taxawu suñu diggante ak suñuy wayjur. Mu gis ne kon ñaar yooyu, li jiitu muy li ñu tax Yàlla binduñu muy jaamu, lu ca suñu Borom teg rek kon loola rëyaay ba jéggi na dayoo. Mu boole ñaar yooyu ci ay taxawaayam ba mat sëkk. Ba nee na ci ndiir su gàtt taxaw na Sëñ Mor Anta Sali taxawaay yu rafet yoo xam ne taxawaay ya yegg na ci nit ñi di ko waxtaane ci pénc yeeg fu ne la ko nit ñi doon waxtaane ngir njàmbaar gum ca wane ak rafetal gum ca wane. Mu ne waaye juróom muy sëñ Mor itam bëggoon ko lool ba ñëpp xam ne daf koo bëggoon, fonkoon ko lool itam ba amutoon ci moom sago, munta nanguwutoon a teqale ko moom jenn jamono lu mu néew néew, mosu koo nangu. Bañ na ko ba léeg-léegaa sax loolu sëñ Basiiru bind ko, waaye am na ca biir a biir téere bi ay barab yoo xam ne nettal na fa loola. Ay tukki yim daan faral tukki sax da cee ànd ak moom jamono jëm tollee ci jàng, tukki yim daan tukki sax ngir xam pas-pasam ci njàng ak yéene ju mu am ci moom, moom sëñ Mor, tax na bëggut bindam taxaw ba moo tax bu daan tukki sax yenn tukki yi day ànd ak moom, nga xam ne fu mu mën a nekk du tee bu waxtu jàngam jotee mu jàngal ko. Loolu nettal na ko ci yeneen barab ci biir téere bi. Mu ne fonk ko lool, bëgg ko, nanguwut a teqale koog moom, ndax lim gis ci moom ci melokaan wu rafet ak jikkoy njàmbaar ak am diine lool ak sàmm lool ak dëggu ak am xam-xam bu yaatu te wér te dëggu ak itam taxawu yu rafet yi mu koy taxawu moom way juróom, tax moom it mu am ci moom taxawaay bi mu am ci moom. Foofu danañ fi waxaale ne lu mat a bàyyi xel mooy Sëñ Mor Anta Sali, Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, suñ Borom ni mu baaxoo ci ay jaamam, léeg-léeg lenn ci ay jaamam yi nga xam dafa am lum nar ci ñoom, muy ay cër yu kawe yu ñu war a yegg, léeg-léeg ci coobareem dana leen tàggatal wayjur yoo xam ne wala sàkkal leen wayjur yoo xam ne danañ leen gunge ca loola. Loolu nag du toujours, du ne saa yu ne, ndax gisees na ci nit Yàlla yu mag yeeg ak yonent ñoo xam ne daanaka xamuñ ci seen waajur dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi féete kaw ñëpp, ay waajuram xamut ci ñoom dara daanaka. Waaye am na ci biir nit Yàlla yi ñoo xam ne moom loolu Yàlla da koy def ci ñoom. Loolu lu ci nekk ak suñu Borom lam ci jublu moo ko xam. Tànnal na ko ñaari waajur yoo xam ne gunge nañ ko bu baax a baax a baax a baax ci aw doxinam ca la cay seen wàll ci taxawu, ndax nit day am fu mu toll ci ak dundam, day laaj ñoo xam ne dañ koy jege man koo taxawu ci ay wàll ya nga xam ne ca lañ mën a ca lañ ko mën a féete. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na ca An-Nubzatul Mubaaraka, wax ne sëriñ bee ko ko nettali ne ko ay jamono ni ko sëñ Mor defoon, nga xam ne da koo fonk lool ba mel ne ku ko gëmewut. Loolu nag tax nangutu teqale ko moom, nii ko sëñ Basiir waxe, taxit nanguwut mu sori ko daal ci gannaanam. Ba nee na ay jamono gani naari gànnaar yi daan ñëw ci sun dëkk, bu ñëwee di jaxasoog borom xam-xam yi, kilifa yi, Fu ma leen yëgee daal di jóg dem, lu ma yor jox leen ko, lu ñu yor ci ay xam-xam ñu may jox, may bindi dajale. Nee na tax na ñu may tudd ay boroomi xam-xam ca réew ma, ca gànnaar, ak i nit Yàlla. Sama yitte itam yóbbu ma ci ma ne daal naa jéem a def lu ma man ngir jéem a laxas dem Murtani, ngir jàpp naa ne ma fa demee danaa fa gën a mën a amee xam-xam, danaa fa mën a amee itam cërub Yàlla bi ma soxla. Nee na waaye bi ko sëñ Mor yëgee, bi ma ko tàggoo, dana ma déedéet, toogal, toogal rek, boo toogee li nga bëgg lépp danga ko am. Nee na loola mujjoon na dem ba sax far ma xaw a am tuuti xel yaar daal, xaw a jàpp ne daal moom daal taxawaayam ci man sax nag ndax mutta seetaat, ndax gannaaw fu ma bëgg a dem mu ne doo dem, fu ma bëgg a yaakaar nangam ba ne naa fa dem wala wuti fa nangam mu ne ma doo dem. Xam nga léeg-léeg ak fonkeelu ku taxawu dana yegg foo xam ne boo moytuwul mën ngaa jàpp ne safaan bala. Nee na waaye sëñ bi ne ko bi ci sa la ca ubbi sama bopp daal mooy bis la Ceerno Birahim Kan ñëwoon gane sëñ Mor Anta Sali. Ceerno Birahim Kan boroom xam-xam la woon bu mag, bokkoon ci tariqa Chadiliya, moom lañ tudde maam Ceerno Birahim, moom la ko sëñ Mor Anta Sali tudde. Kilifa gu mag a mag la woon, doonoon boroom xam-xam lool. Nee na Ceerno Birahim Kan, wa safrula, ci tariqa Xaadiriya la bokk. Dafa wax ne Ceerno Birahim ma nga dëkk Fuuta. Nee na Ceerno Birahim Kan bi mu ñëwee siyaare si sëñ Mor Anta Sali, gane si ko, am fii fan, ba muy dem ca tàggatoo ba ca laa xamee nag dëgg-dëgg taxawaayu sëñ Mor ci man. Ndax nee na da koy gunge ba tolloog sama néeg, fekk ba maa ngi ci biir néeg bi laf bunt bi. Bi mu egsee ba tolloog néeg bi di wax ak moom, joxoñ néeg bi, di ko wan néeg bi, ne ko daal sama doom ji daal Ahmadou Bamba laa bëgg nga ñaanalal ma ko, ndax dama am ci moom yaakaar, wax ci moom ay wax yu bare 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 bare, yaakaar ji moom taf li féeteeg néeg bi, daal di ànd ak moom wëy, wan ko ne ko suñu borom dana ko taxaw, dana ko aar incha allah. Ndax booba it teel gi mu teel a ràññee ko tax na ba coow yu bari, sëñ Basiru dana ko wax ci kanam, fu ne nit ñi di ko tudd. Loolu dana tax waajur itam ragalal doomam bu moytu Yàlla bu ko cat jàpp wala dara, te loolu xew na ci yeneen i xew-xew. Nee na loola ca laa sama bopp ubbi ko ci moom, ma xam ne nag kon ndekete waggar gu may waggar rek moo metti ba yegg fii, waaye lépp jàmm rek la ma yéene, waaye taxaw taxaw rek la ci jublu, moo tax muy jëflanteeg man ni mu jëflanteeg man. Nga xam ne sama daanaka daal diggam ak moom xajalu ci kenn daanaka. Am na nettali bu ñu nettali boo xam ne it amoon na loola moom deesu tudd lépp, waaye ci tukki bu sëñ Mor àndoon ak moom dem barab, ay kilifa yu mag daje nañ fa ca barab ba, waxtu julli jot, am ca kilifa gu mag koo xam ne moroomu sëñ Mor la wala mu mag sëñ Mor sax, daal ne man day Ahmadou Bamba mooy jiite, bu jiitewul du ma julli, Mouhamadou Bamba bu ma jiitewul du ma julli. Nee na fi saa si sëñ Mor jóg taxaw na ko du jiite moom, du jiite, yow mi yaay jiite. Mu wax wax mu ne ko yaay jiite waaye moom du la jiite. Ba xaw na ko caa sax junj ay junj ne ko lii ngay def nag war nga koo ba, ndax doomi diw sàngam ja ba mu jógee aw yoon wu ñëpp amee ci moom yaakaar, nii nga ko defoon ba nangam ak nangam ak nangam. Loolu am na lu muy wane ci taxawu ak sàmm gum ko doon sàmm ci lu bare bare bare. Mu wax ne sëñ Mor am ci moom njort lu rafet lool ak yaakaar joo xam ne ju dëggoo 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 dëggu la, ne njort li mu amoon ci moom ak yaakaar ji mu amoon ci moom ak séentu bu rafet bi mu doon séentu ci moom, boo ko doon xool da nga naan daal ma nga mel ne la Seydina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu waxoon ne am na daal ñoo xam ne buñ doon wax ci nit ñi dañ naan ñooy ñi ci gën a mën a amub séentu bu rafet ba noppi Yàlla dëggal seeni séentu. Kenn ka mooy kilifa Égypte ga, buurub Égypte ba, ba mu waxee soxnaam sa, booba yonent Yàlla Yusuf mi ndaw la, ne ko kat na nga ko taxawu, nañ ko xamee ñun ñëpp rek, bañ ko jàppee ñëw jaay ko comme ab jaam nangam ak nangam, doomi bàyya, mu ne ko nag taxawu ko te sàmm ko te teral ko loo man, ma xëy na ëllëg suñu boroom def ko mu doon jariñ ci ñun, wala sax ñu jël ko def ko doom ñun doomoo ko. Loola ku ne xam na ne fa mujj yonent Yàlla Yusuf mujj doon ab yonent bi Yàlla ak la xew ci moom lépp.
Keneen ka mu ne mooy soxna Firawna, muy Sayyidatuna Asiya. Asiya la mu waxoon Firawna moom it ca ba Muusa dawee ca tefes ba teer ca tefes ga, ca pañe bañ ko tegoon moom it, te booba xam nañ dogal bi Firawna jëloon ci doom ju fi juddu ren moom tey góor rey rek, ndax loolu la ko jabarkat yi waxoon ne ko moo lay donn, maanaam góor a lay donn te nangam ak nangam ak nangam ci at mii. Nee na soxna sa bañ gisee doom ja, Firawna fas yéenee dogal ca moom la mu doon dogal ca ña ko jiitu. Soxna sa la mu ko waxoon mooy jàpp na daal lii moom mbégte la war a doon ci ñun, mbégte la ci man, mbégte la war a doon ci yow itam. Li ma jàpp nag mooy buñ ko rey mukk, ndax Yàlla mën na koo def mu doon njariñ ci ñun ëllëg, wala ñu doomoo ko sax far, ndax moom it amuñu woon doom. Nee na loolu it ku ne xam na fa mujj. Firawna moomu, astaghfirullah, Sayyidina Musa alayhi salaam moo mujj far folli Firawna far ak fa mujj diggam ak moom lépp. Mu daal di ci teg ne keneen ka mooy Sayyidina Abubakar ibn xat, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Abubakar Siddiq. Bi muy wuutal Sayyidina Omar dafa waxoon ne dama koo jiital ci seen kanam muy kilifa gi jiitu. Bu fekkee ne nag taxaw na nam war a taxawee te màndu na ci ab saytoom ak àtteem, loola moom man du ma bett, ndax loolu mooy li ma njortoon ci moom. Seydina Omar xam nañu mooy ki gën a màndu ci nit ñi boo ko doon wax. Kon mu ne ñii ñëpp seeni séentoog seeni foog lu wér la loo xam ne Yàlla dëggal na ko. Mu ne noonu yi nag boo ko doon wax da nga naan Sëñ Mor Anta Sali mooy seenum ñeenteel, ndax lam foogoon ci sëñ bi lépp te doon ko séentoo ko yaakaar aka yaakaar ca kanam, Yàlla dëggal na ko. Mu daal di wax ne sëriñ bi wéy nag ci melokaanam wii ak njubam gii ak jëflanteem bu rafetam bii mu doon jëflanteeg waajuram, ba mujj sëñ Mor li ëpp ci daara ji moom la ko féetale, li ëpp ci waxtu njàngale mi moom la ko mujj far féetale. Mu yor daara ji wuutu ko ci. Ñu néew la sëñ Mor di jàngal. Leetar yi muy bindante itam ak kilifa yeeg buur yeeg ñeneen, yooyu itam mu mujj féetale ko, jox ko ko, bàyyee ko ko. Nga xam ne leetar buy bind kilifa moom la koy wax rek, moom sëñ bi moo koy bind, mooy bind leetar bi ñu yónnee kooka. Bu dee ku bindoon ab leetar it sëñ Mor war koo tontu, sëñ bi moo koy tontu. Ak bu dee koo xam ne daa am lu mu doon laaj ci diine itam ñu war koo bind tontu ko, moo koy bind tontu ko, ak yu mel noonu yëpp. Mu daal di wax ne nag jamono jooju nga xam ne nag mi ngi yor daara ji di jàngale ak di tàmbali nag di taalif moom it ay taalif yi boppam, mooy mbindam yu njëkk yi mu njëkk a bind, ak di taalif ay xasida itam yu muy way di ca ñaan Yàlla ka tagg suñu Borom ak julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy yu jëkk ya, yu yàgg yaa yàgg. Niki noonu itam ndénkaan yi muy faral di bind léeg-léeg ci booba, donte na ndaw la waaye am na ci ay maasam ak ñu ko féete sax kaw ay at, ñu am ci moom yaakaar di sàkku ci moom mu dénk leen, mu leen di bindal ay ndénkaan. Am na ci ndénkaan yii ñu gis ñu mool ko bu yàggut, am na ci yoo xam ne ca jamono yàgg yooyu la woon, ay ndénkaan yu yàgg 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 la. Nee na ci biir mbind yooyu nga xam nag mooy mbind yi mu njëkkoon a tàmbalee bind ca jamonoy Sëñ Mor la tàmbalee nag leerug suñu Borom gi nekk ci moom, ca la tàmbalee jollee di feeñ ci biir mbind yi. Nga xam ne ku yër mbind yi rek tey ku xam dara da nga xam ne kii moom du borom xam-xamu kese, maanaam du ko jàng arab nii rek dégg ko, jàng ay fànni xam-xam dajale ko ci boppam di ko répété waat, waaye am na lu Yàlla lëm ci biiram. Loolu mi ngi tàmbalee feeñ ci moom. Nee na tax nit ñi seen gis-gis ci moom tàmbalee wëlbatikuwaat. Ñi nga xam ne xamoon nañ ko, jege ko, teeloon a xam ci moom ca ndaw a ndaw a ndaw ne dafa mel ne daal am na lu nekk ci moom. Yii ñu tàmbalee gis gën na leen a rafetloo njort, gën na leen a dëggalal mbiram. Ñu xam ne kon am na fu mu jëm, am na lu tàmbalee xoy ma tuuti di wane wu ci mbiram. Ña nga xam ne itam ca njëlbeen dañoo jàppoon na xañ na ku nitoo di ko la wala nangam, tàmbal na ñoo xam ne ay la yéwén, kii moom la na nekk ci moom, waaye sore na ak loolu ñu ko doon jorte. Nee na nit ñi seeni xol mel ne rek dafa xëccu daje si ci moom, ñëpp bëgg ko, am ci moom cofeel lool ak yéene, nangul ko boole ci.
Daara ji itam mujj donga yi seen jëmm tànnal ko seen bopp. Ca njëlbéen Sëñ Mor leen boole ak moom, waaye daa mujj far li ëpp ci donga yi ñoo ko tànnal seen bopp. Am na ci ñooñ dañuy ñëw sax far farewoo ak moom mu leen di jàngal ci lu dul ñu koy jaare ci ndigalu Sëñ Mor. Noonu la ko Sëñ Mat Lamin waxe woon ca Irwaaw Nadim, wax ne mujj na daara ji bari ci sax ñoo xam ne far mu jàngal leen moo leen gënal ñoom far Sëñ Mor jàngal leen. Ndax loolu li ko Yàlla may ci xam-xam bu wér, bu leer, ak itam làmmiñ wu leer wu set wu mu ko mën a leerale, ak xel mu mat sëkk mu mu ko mën a ràññatlee, dolli ci itam nooy ak melokaan woo xam ne benn jafe-jafe du ci am, tax na ñu baree baree bari, ak it coobareel sunu Borom tabaraka wa taala lu mu nar a feeñal ci moom, seen mbir xëccu jëm ci moom ngir bëgg mu leen di taxawul boppam. Nee na wuuri adduna yi itam ak ña bokk ca famille nguur ya, muy lawax ya ak ñu mel ne ñoom, ñoom it ñu ci bari ci ñoom tàmbali nañ defoon waajuram muy Sëñ Mor Anta Sali, nga xam ne moom lañ defoon muy seen kaaraange, def ko muy seenub sëriñ. Ku ci am lu ko metti moom la koy diis, ku mu am aajo jum yaakaar ci boroomam moom la ci am yaakaar, moom la koy diis mu ñaanal ko ca. Ñu bari ci ñoom it tàmbali koo xool bët moom sëriñ bi, fas yéene di jéem a góor, jéem a xamanteek moom ngir bëgg lañ doon jariñoo ci waajuram ñu di ko jariñoo ci moom, moom itam di ko sàkku ci moom. Daan ne waaye nag moom ak ku melokaanam ak ni mu bindoo, xeeti buur yeeg ñi laal ci pal ak nguur ak yëfi àdduna moom nanguwuta, du maslaa ci seen mbir dara moom, dara. Moom daal bu dee waa daara ja ak ñooñu ak niti kese yi ci des, mën na leen a nangul lu ne, mën naa sacrifier lu ne boppam ngir ñoom. Waaye niti nguur yeeg niti àdduna yi moom daanaka janloog ñoom sax du ko nangu léeg-léeg, ngànt ko koy tax a def. Daat ne li fekk Sëñ Mor di jox ko ci ndigal, ku ko ci bëgg a gis sax doo gis, lu dul ne Sëñ Mor ak ko wax, bu dul loolu doo gis, bu la wooyee, buñ ko woolee du wuy ji. Nee na lii nag tax na léeg-léeg jafe-jafe am, ndax léeg-léeg Sëñ Mor digal ko loo xam ne ci diggam ak kenn ci ñoom lay doon, te ndigalu Sëñ Mor moom du juyoo ak moom, lu mu ko digal dana ko def. Te ñii itam sawaru ci seen mbir, ndax seen mbir moom sib na ko, bëggul dara ci jaxasoo ak ñoom. Léegi bu ko defee faaw dana def ndigalu Sëñ Mor, doonte na nag ci xolam dana xaw am tuuti ñuggu-ñuggu, ndax li muy def moom bokkut ak la ko gënal bu amoon tànn boppam. Nee na daw googu mu doon daw niti nguur yi nag ci jamono jooju ak foñ gi mu foñoon seen mbir mooy li gënoon a yéeme ci jamonoom moom, rawat na ci ndaw lu toll ne moom ci at yi mu am. Ndax lii ñuy wax nii, bu ñu fàtte ne booba sëñ bi waxagul waxi fanweeri at li ñuy wax nii, ndax ba bi fi Sëñ Mor Anta Sali jógee fanweeri atam matagut. Bi fi Sëñ Mor Anta Sali jógee booba sëriñ bi mi ngi toll ci 29 at, maanaam 20 at ak, waaw, juróom-ñeent bay tàmbali dugg ci fanweereelam. Astafurlah, 28 at la bëgg a wax, bay tàmbali dugg ci 29 at, boobu la Sëñ Mor Anta Sali jógee. Mu wax ne loolu yéemoon ñëpp, wan gi mu wan gannaaw niti àdduna ak buur yi, ba tax nit ñi daan ko waxtaane, ni mu leen wane gannaaw ak ni mu leen dëddoo ak ni mu sibe seen mbir. Ñenn ñi jàpp ne xaj na yaram way neexul rek moo tax mu yor melokaanam wi. Nee na ñenn ñi itam jàpp ne day ku yewwul rek, ku xamul dara moo tax, waaye bu yewwu woon dana xam ne jëflante ak ñoom nangam ak nangam. Nee na waaye loolu lépp bañ doxee as ndiir, dem na ba mujj leer nañ ñi ci ñëpp ñu xam ne ay la yéwén daal, Yàlla daf ko waajal. Nit ñi teel a am ci moom ak wegeel lool. Weg ko wegin woo xam ne sax mag ñi doon jamononteeg moom di ay mag, di boroomi xam-xam, di ay woroomi waajuram, amuñ ci ñoom wegeel gu toll noona, ndax cërub Yàlla bi nekk ci biiram, donte ne ay atam ndawe na. Mu ne sëriñ bi moo ma nettalil boppam bis ne ma Sàmba Lawbe moomu nga xam ne moom laa tuddoon ci gannaaw ne moo mujj a nekk dammeelu Kajoor. Mu ne sëriñ bi ma nettali boppam ne ma Sàmba Lawbe am na bis mu ñëw ci Sëñ Moor, Nee na bi mu ñëwee jamono jooja maa ngi ca palga, xam naa boobu ab la wax lay doon xaj na wala boog waaw. Nee na bi mu ñëwee ci sëñ Mor, sëñ Mor teeru ko, dugal ko ci néeg bi, mu bokk ak moom toog ci lal bi. Nee na daa di mu wax ne nañ ma woo moom Sàmba. Sëñ Mor yónnee woolu ma, ma ñëw. Nee na bi ma ñëwee sëñ Mor ne ma Sàmba de nee na daa bëgg nga ànd ak moom dem mu def la sëriñ boo xam ne lii ab sëriñ di baaxoo taxaw buur ci ñaanal ak a def yëf ak bu amee lu mu soxla ci diineem wala nangam ak nangam nga jàppale ko ca, loolu la bëgg nga ànd ak moom taxawu ko ci ni ma doon jëflanteeg najaayam Lat Joor. Nee na bi sëñ bi waxee ba noppi, sëñ Mor nee na ma ne ko baax na kon, ba mu génn daal di dellu ca daara ja. Nee na ba ma delloo ca sama néeg ca daara ja, ndax booba maa ngi ci daara ji jàngale. Nee na bi Sàmba génnee romb ma ca keroog néeg ba ma toog ci ab der di jàpp. Bi mu yegsee ma wàcc der bi jox ko ngir terale ko ko ndax wor ma. Nee na bi ma wàccee der bi jox ko, nangu cee toog, nangu cee toog, daa toog ci suuf la toog, nangu toog ci der bi. Nee na sëñ Basiiru teg ci ne loolu am na lu muy tegtale, ndax bi mu toogee ak sëñ Mor Anta Sali ak sëñ Mor ak atam ak li mu doone kilifa lépp, ca kaw la toogandoog moom. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi mu wàcc der bi mu doon jàppe jox ko, nanguwul toog ci der bi. Loolu day wane ne cërub Yàlla bi nekk ci moom, loolu mooy fenkat, mooy feeñ ba nit ko àdduna sax léeg-léeg mën na koo yëg, donte ne xamu ko, mën na koo yëg ndax biir gi moo yëg moo tax. Nee na loolu nag ni àdduna amee nguur, wilaaya itam ak ragal Yàlla noonu la amee nguur, ba saa yu nit ki toogee ca kaw gàngunaayu nguur ga, faw képp ku ci nekkut ak moom da nga am cër boo ko jox, da nga am weg goo ko weg. Mu daal di ne sëriñ bi nee na bi Sàmba waxaatee nag loolee mu waxoon ngir bëgg mu ànd ak moom ci loolu mu wax. Nee na bi mu waxee ba wax waxe ko na ko sëñ bi wax, sëñ Mor waxee woon ba noppi, nee na ma ne ko ah, xam naa dem de moom bàyyi fi dongo yi nga xam daal dañoo jóge ci ay barab yu fasantikoo ñëw fi, te dara taxu leen a ñëw lu may wut xam-xamu diine, jàng ko ak bëgg koo xam. Ma di leen fi bàyyi dem moom duma ko man, te sax sama xel xalaatu ko nag. Nee na ba ma waxee ak moom ci noonu ba noppi, Sàmba itam dégg wax ja, daan ne ma kon baax na, gannaaw noonu la moom, loolu ma ne sa ko jàpp. Daal di yëkkati aw fas jox ma ko, ne ma lii maa la ko jox, aw fas, aw naaru góor bu baax a baax sax. Nee na sëriñ bi nee na ma jël ko ngir maslaa rek ak rafetal, ndax xam ne it am na loo xam ne du rafet duy teggin. Ma jël ko ngir maslaa ak rafetal. Ba mu demee ma doog caa soppaxndiku, ndax nee na bi Sàmbay ñëw am na ñetti nit ñu ko topp ñoo xam ne ñu ngi koy fayeekuy bor, ay bor lañ koy fayeeku. Ñetti nit ñoo xam ne ku ci nekk ab téeméer nga koy topp, téeméeri dërëm ci jamono jooja. Nee na ñett ñooñee ba ma joxee fas wi ba muy dem, ñett ñi damaa fexe ba téye leen ñoom ñu toog fi, bàyyi ko moom mu dem. Ba mu demee nee na ma yónnee ñu jaay fas wi, jaayee ko 300 dërëm boole ci 300 dërëm yooyu, ma séddale leen ko ñoom ñett, ku nekk ab téeméer, ngir fayee la ko borom yooyee mu leen yoroon ñu dem. Daal ne te loola ñoom ba ñu dem ñu sant lool, ndax seen bor yañ doon fayee ko mu tëleen, te Yàlla jàpp na ko. Te nee na sëñ bi teg ci ne ko te Sàmba moom ba fii ma koy waxee yëgut loolu ne loolu am na. Sëñ Basiiru teg ci ne xoolal jëf ju màgg ju rëy jii ak ni mu toll, ndax jëf ju rëy ju toll nii ku Yàlla waajalul ngir nga war a doon kuy saytu nit ñi, saytu mbindeef ci zahir ak ci batin, ñu mel ne yonente yaag gaa yi Yàlla ya nga xam ne ñooy tànneefi tànneefi wàllu ya, amul kenn ku Yàlla yi tawféexal jëf ju mel nii ñu dul ñu mel noonu rek. Maanaam jëf ju mel nii ak ni mu kawee ak ni mu màgge ak xereñte gi ci feeñ ak sàmm gi ci feeñ ak mbaax geeg yu bare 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 da cay feeñ ci jëf ji. Jenn jëf la joo xam ne lu baree fare bari da cay génn, daf koo wane.
Mu ne Yàlla du ko tawféexale lu may kàngamam yu mag yi ko gën a jege rek la koy tawféexale. Sëñ Basiiru teg ci ne léegi nag la ca des mooy koo xam ne nii mooy ab tàmbalikaayam, ndax booba mi ci ndaw la ne, amagut sa 29. Koo xam ne nii mooy ab tàmbaleem, boo doon xalaat noo war a jàpp ne kon ak jeex ak mujjam fa la war a yegg, buy dem ba dund lu mat 70 at ak nangam doog fay jóg, kon ca mujjam moom nu war a mel. Daa di wax ne ak mujjam moom du lenn lu may rek féete woog Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba diggam ak ñoom dara doxatu fi, doxalewu fi dara, du yittee adduna, du xalaati adduna, du bëgg-bëgg bu adduna, doxalewu fi tam mbindeef. Amul kenn ko dox diggam ak Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, amul kenn itam ku koy tëggu ci benn ci mbindeef yi. Mu daal di wax ne mu wëy ci farloom googu itam ak tegginam yooyu ak moytu gi mu moytu wuuteeg waay juróom ci menn mbir ak lu mu mën a doon, ak moytu itam di berooka am yëfi boppam wala di sampooka doon kilifa ak yu mel noonu ci kanam waay juróom. Loolu lépp da ko daan moytu. Nga xam ne lu mbir tuut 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 ci sëñ Mor la cay dellu balaa caa dogal benn dogal. Amul lenn lu muy jëlal boppam dogal wala lenn lu mu mën a doon ci sëñ Mor la koy delloo, luñ cay dogal moom moo ko cay dogal. Daat ne daraja ju ko mas a gaar wala alal wala lu mu mën a doon wala cër wala lu mu mën a doon it, lépp ci da koy wëlbatiwaat liggéeyal la ko waajuram ca jamono jooja. Amul lenn lu muy fàggul boppam pour jéem a samp boppam wala yëkkati boppam wala wutal boppam wala fàggul boppam wala dara. Doon koo xam ne itam daa sax ci njub, sax ci jaamu Yàlla ak dëddu àdduna ak wan ko gannaaw, sax ci roy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp boole koo gi nag di sédd waajuram ci lépp lu muy def, ba lépp lu muy jëf wala mu di ko wax mu doon loo xam ne lu ko neex lay doon ci xolam, dara luy indi ñugu ñugu ci xolam du ko def, du ko wax, du ko feeñal. Ba ni fi waajuram sëñ Mor bàyyi ko ci dogalu sunu borom tabaraka wa taala, lépp doon ci kanamam moom sëriñ bi, umpalewu ci dara, wuutewu ci dara. Bi fi waajuram di jógee itam xolam sedd guy ci moom, xelam it dal ci moom ci bu ko bàyyee gannaaw am na xel mu dal ci ne benn jafe-jafe du am gannaawam. Nee na sëriñ Mor mi ngi làqu bisub talaata di 29 fan ci weeru tamxarit ci atum 1299 ci gàddaay ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy 29 tam muharram, muy tamxarit, mooy weer wi ñu génn rek, ci atum 1299 ci la génn àdduna. Loolu buñ ko dee natt di ko xayma ci calendrier bi ci des mooy tolloog 21 décembre 1881 lay tolloog. Boo demee ca Irwaa u Nadim, sëñ Mat Lamin nettal na fa ne sëriñ bi nettal na ne sëñ Mor bi mu nekkee ci waajtaayu làqu bisub altine boobu bii toog na fi tolloog boppam wàccee ab kaamil, ca guddi ga la làqu di guddi talaata ñu jébbal ko boromam. Mu wax ne làqu na gannaaw boo xamee ne dénk na ko ay njabootam yépp, dénk ko ay biram, dénk ko léppam itam gannaawam. Loola ma nga xewoon ca Mbàkke Kajoor. Mu daal di cay teg ne bi sëriñ Mor làqoo ñu jullee ko, bi sëriñ Mor làqoo ñu jullee ko denc ko ca armeeli Deqale. Sëñ Mor Anta Sali làqu na, ñu yóbbu ko Deqale, fa lañ ko jébbale boroomam ca armeeli Deqale. Daal di ciy teg ne Deqale nag dëkk la boo xam ne ay nit ñu baax a ko dëkke woon naka jekk ca lu yàgg ca baawoon ba ci jamono. Ñu baax, ñu sell, ñu ñëpp xamoon ci mbaax ak dox ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag kon mat naa leeral ne li waral ñu denc ko Deqale, xam nga Mbàkke Kajoor dëkk bu yees la. Bi Lat Joor ñëwee Cilmaxa la ko daggal Mbàkke Kajoor mu nekk fa, ndax bañ gi mu daan bañ di dëkk ci biir pays moom sëñ Mor. Te xam nga dëkk bu bees Bokk na ci liñ fa daan faral di moytu lu mel noonu léeg-léeg, denc fa kilifa wala mag wala yu mel noonu, ndax gent daan faral di bari lu muy am ci dëkk yi ci jamono ju jëkk booba ni jamono tëdde. Waaye la ca nekkaat itam mooy wax nañ ne sëñ Mor Anta Sali itam moo ko dénkaane woon, ndax deqale fa lañ denc sëñ daaraam bañ tuddoon ca gannaaw muy Masamba Anta Ceebo. Masamba Anta Ceebo moomu nga xam ne moom lañ tudde sëñ Masamba Mbàkke, foofu lañ ko denc. Te Masamba Anta Ceebo waxoon na la ca gannaaw na la am na ay téere ci téere xam-xam yu mag yi, lu mel ne Turatu Nubuna Lixmiraar moo ko jàngal sëñ Mor Anta Sali ak sëñ bu soobee nijaayi sëriñ bi. Kon ñu ne sëñ Mor moo sàkkoon ne nañ ko denc foofa ca wetu sëriñam boobee bu làqoo. Loolu moo waral tam ñu wëyal ndénkaan loolee nga xam ne moom la dénkaane woon. Mu teg ci ne sëriñ bi itam gannaaw loolu lépp mu woy ci ñaari melokaanam yi gën a fës ci dundam, te mooy jub ak dëddu àddina. Daane te ñaari melokaan la yoo xam ne wax ji xaj na woyof na ci làmmiñ, waaye yu rëy la, ndax moo dajale lépp. Ndax ñaari melokaan la yoo xam ne mboolem melokaan yi yiw yëpp daf cee lëmu ci biiram, daf cee daje. Njub, mboolem luy melokaan wu baax wu ñu xemmem, wu ñu bëgg ku ko melokaanoo, mi ngi ci ron njub. Buñ xasee nit ki daa jub, loolu lépp ci biir la dugg. Waaye dëdd àddina wan ko itam, wan ko gannaaw itam, mooy melokaan wi nga xam ne mboolem safaan yeeg yi ñu bëgg nit ki moytu ko, daw ko, bàyyi ko yépp ci ronam la lalu. Ba saa yu nit ki dëddoo àddina tamit dëgg, loolu lépp da koy yóbbaale. Mu wax ne moom sëriñ bi nag radiyallahu anhu, ca ba mu feeñee jamono ba niñ ko mujj gisee, lenn lu yàllay tere mosu koo def, musta jóg ci moom, musta am kenn musta xam mu def lu yàllay tere wala lu yàllay sib, musta am. Musta def yitte itam ci lenn loo xam ne yoonam nekku ca wala lu ko dul amal njariñ la, du ay wax, du ci ay jëf. Loxoom bii itam musta téyel kuy laaj dara itam, lu mu mas a yor jox ko nit ñi, donte ne aajo na ko, toog te féetewoo ak Yàlla. Bëtam itam mosu koo tàllal mukk jëm ci poñeti àdduna yeeg yi nit ñi xëccoo ci àdduna. Ay noppam it musta diglu waxi nit ñi, moo xam ku koy tagg la wala ku koy ŋàññi la, ndax bu dee ku koy tagg du bég ciw tagg, bu dee ku koy ŋàññi it faalewutu ŋàññi. Yooyu yëpp mus koo diglu, mus koo jox yitte. Kon yitteem jëpp daal moo doon sunu borom tabaaraka wa taala ak doyadal àdduna ci bëtam, ak sobental gu mu ko sobental, ak ñàkkal solo gu mu ko ñàkkal solo, ba lum ca am ak lum ca lu ca dugg ci loxoom mu mën ko joxe, ñàkk ko, te xam ne boo amee Yàlla am na lépp. Yàlla dogal itam nit ñi teel koo dëgmal, waaye li ko nit ñi dëgmal dëgmal lépp itam ak liñ koy nangul nangul, liñ koy fonk fonk itam, taxut ñu mas koo génne ci yitte boromam. Maanaam musta faale dalaf dalaf ji nit ñi def jëm ci moom, mus koo bàyyi xel, mus koo yëg, ba moo taxit mus koo yàqal dara ci diggam ak boromam. Kon xam naa nañ taxaw foofu ba ëllëg ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.